Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Waaw, naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Mbacke bu baax a baax, di sant Serigne Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax, Mbacke Balaye sax. Maa ngi sant jaboor Serigne Fallou yëpp, di sant sëñ Ateex Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, sëñ Afia Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di gërëm sëñ Tako Mbacke, di gërëm Serigne Fall Mboro, xam na, di gërëm waa Tiwaawan bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Laayeen, di jaale waa Daara Musi bu baax a baax a baax a baax, comprendre, di sant nag, di sant waa Pikine. Lamine, maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax. Wallaahi maa ngi sant Pikine bu baax a baax a baax. Waa Pikine maa ngi sant bu baax a baax. Gis naa taxaw bu ma taxaw bu baax a baax.
Tey lan ngay dalale seen xel ñoom waa Pikine? Parce que yow rek la ñuy déglu ak.
Waaw, dañuy sant, amul lu xam ne tey waxu indi wuñu fi. Tey damay gërëm waa Pikine bu baax a baax, damay gërëm waa Pikine, di leen sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Di santaat waa Pikine bu baax a baax a baax. Naa leen saa yi mi fi tollee drapeau bi day wàcc, waaye wallaahi barke Sëñ Fallou Mbacke naa la indi drapeau bi waa Pikine, naa leen ko indi si boobu leer bu neex a neex a neex. Ay dal leen sa xel. Di sant Yàlla nag bu baax a baax.
Ama, gis nañ ni combat bi ci aal nga ko jël. Bi nga jël combat bi da ngaa aalu. Signature yi nga ñëw yëpp dañu gis ne da ngay aalu. Keroog émotion yóbbu na la ba nga jooy, tey aussi ñëw nga ci benn aal ba jooy. Est-ce que sa diggante ak Franc ci xët-xët nga ko nar a bëri, est-ce que loolu mooy gagné combat bi?
Calculer amatul, ñun tollootuñ fi ñuy calculer, jëf dafa jot. Comprendre man Ama Baldé,
Yoruma ko gars yi.
Man Ama Baldé tollootuma fu may calculer. Man Ama Baldé jëf laa toll, man Ama Baldé bi nga gis si jëf laa toll. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon combat bi amul loo ci calculer?
Non, non, franchement.
Babacar ñëwal wala Fadel.
Ama, ñu ngi lay nuyu di la féliciter tey ci open press bi ni mu réussir, macha Allah. Mais ñu gis combat bi mu am enjeu, nga dégg Franc wax ci mu wax daal di.
La Franc di bëreel te bu dimanche di nga xam ne Ama Baldé lay bëreel. Damay sant Yàlla bu baax a baax.
Dimanche ban Ama Baldé la ñuy gis?
Dama ne la dimanche nga xam ne pël bi ñëw na, am na ay mbokkam bu baax. Pël bi ñëw na dimanche. Yàlla ñu sant Yàlla, di gërëm nag waa Pikine bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
La Ama, maa ngi lay ziar. Man li ma lay ñaan, li ma lay laaj mooy dama la dégg bërki démb nga ne Modou Lo da ngay ñaan mu andi ko, parce que mbër mu mës a andi rek daan nga ko, rawatina yaag bàyyi bët ca Iba Mar Diop. Am ku ma laajaat léegi mu ne Modou Lo dimanche lu mu mën a, maanaam lu mu jàpp na ko bàyyi. Ndax wax jooju yaa ngi ci, maanaam Modou da ngaa bëgg mu ñëw ci bés bi, ndax nee nga dafa bokk say rawaan, xaw ma noo ko waxee noonu daal. Ah, Ama.
Waaw, mais loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Dina Modou Lo loolu mu def noonu mooy yoon.
Comprendre, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal bu bis baa Yàlla na gunge play lu fa war a am yëpp Yàlla na ko sot, lu promoteur bëgg yëpp Yàlla na ko sot. En tout cas waajal nañ lépp, dañuy xaar daal dimanche jot incha allah.
Am fan.
Waaw, dama ne ba dimanche incha allah, Yàlla nañu Yàlla yóbbu dimanche jàmm ak salaam.
Ayo wuyul Badou.
Waaw, loolu lañ koy rafetlu, loolu lañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Man xam nga sama esprit bi mooy lan, man waa Pikine sañu ma leen war, waa Pikine wallaahi sañu ma leen war, du ma leen war mukk. Dañ sant Yàlla bu baax a baax.
Lan nga tuddee wor?
Ah, Mooy defet, mooy war.
Lan nga tuddee wor?
Defet mooy war waa Pikine.
Waaw.
Da nga yàgg.
Te du ma leen musa war.
Doo leen war dimanche.
Mukk si àdduna.
Ñu bari ne Ama Baldé bi doon bëreeg Malick Niang mooy ñëw dimanche boobu la ñuy gisaat.
Non, dama ne Baba yoo mooy ñëw.
Baba yoo.
Yoo mooy ñëw.
Lan mooy Baba yoo?
Luy Baba yoo.
Yoo xam nañ ko, waa Pikine xam nañ bu baax a baax.
Baba yoo.
Fan ma jam, fan ma jam Babacar.
Jacob de tey daa sàpp daa soppeeku sax.
Jacob tey beneen Jacob laa gis tey.
Day dikkale.
Yaa am ay rab nag.
Dégguma.
Fatma li ngay wax kenn dégg ko.
Non, xam nga xëy na nag loolu sax yow yaa ko wax, gisuma ko. Comprendre na, wallaahi gisuma ko. Xëy na gars yi booy xam dañoo bëgg rek, ñoom ñooy bind seen kii rek. Loolu dong la.
Slogan booy.
Waaw, slogan booy la. Non, pas moom waxkat la. Franc du waxkat de, parce que nit ñoo toll rek ak ni la mel rek noonu lay waxee, du waxkat de. Parce que ku nekk toll na fa, waaye man maa la, man maay jëfkat bi, man maay jëfkat bi, loolu laa ko wax.
Yaa dàq jëf Franc ci làmb.
Si lépp.
Ah, Ci lépp yaa ci dàq jëf Franc.
si lépp. Barke Serigne Touba.
Ama, lan moo la jooyloo keroog, lan moo la jooyloo tey?
Non, man bëgguma, man sama ànd dama mus a jàpp ne, sama ànd dama mus a jàpp ne man maay delloo nit tout le temps njukkal.
Waaw.
Tey ñoom njukkal bi ñu ma jël delloo rek moo ma kii, parce que xam nga njukkal dafa rëy. Xam nga loolu dong la.
May leen ko rek, may leen ko rek.
Benn question moo si des, benn question moo si des.
Ama woote.
Benn question moo si des.
Looy wax ci toog ci suuf toogaay bu métti bi la may toogaay boobu la.
Amul. Waaw, mun naa xaar, dama lay xaar fu nekk, foo bëgg rek ñu bëree fa. Maak moom. Billaay fu mu bëgg ñu bëree fa. Bu bëggee ñu bëree simple, bu bëggee ñu xeex. Mun naa ñaar yëpp.
Waaw, mais wax ko rek, wax ko mu dégg ko.
Wax leen mu wax ju kawe.
Bu lan?
Nee na ndax da ngay fital jaat wutali Franc.
Mais loolu ma lan la ma nit ñi xamee.
Yow da nga daan dox ci kaw adversaire.
Waaw, kon jeex na.
Aca wooteel.
Amul. Waaw, di sant Lamine bu di sant Yàlla bu baax a baax. Wala di sant Yàlla bu baax a baax nag, di sant sama staff, sama xarit yi, sama ñëpp, samay am di jàmm yi. Ñi nga xam ne suba ba léegi, depuis démb ba léegi ñooy nekk si stade bi. Di sonn, di kërti kërti ndax man comprendre na. Maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Comprendre am na ñoo xam ne samay xarit lañ, ba ñuy ànd, ba ñuy ànd, ba ñuy ànd. Comprendre ñun ñëpp ay famille lañ. Di gërëm nag waa ASM bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Comprendre gis naa seen taxawaay bu baax a baax, xam na. Di gërëm sama waa koñ, waa koñ Fallaye, maa leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Comprendre di gërëm nag waa Pikine, waa Pikine bu baax a baax, waa Pikine.
Ñuy fanaan sama bundu kër ak ñu nekk sama bundu kër, maa leen sant bu baax a baax. Sama dëkkandoo yu nekk sama kër Pikine bi yëpp, maa leen baalu àq bu baax a baax. Comprendre sama waa koñ ba, maa leen jég bu baax a baax. Xam na naan Pikine rek moo ñu ñor, moo tax ku su nekk di kër di kër di, maa ngi jégalu bu baax a baax, di sant Yàlla nag bu baax a baax. Comprendre na di gërëm nag waa Pikine, surtout waa Dalifort. Comprendre na waa Kër Massar, waa Yëmbal, waa Diamaguène, waa Tivaouane Peulh, Ñàgg, Lagorus, benn barak. Comprendre na waa Buun, Yëmbal, Malika, ah bunta Buun, ñëpp waa ñëpp maa leen gërëm. Di gërëm Medina, sama kër yaay bu baax, di leen sant. Di gërëm nag waa Gambie bu baax a baax, sama fan si club yi. Comprendre di gërëm waa Guinée bu Saaw bu baax a baax a baax a baax, waa Guinée bu Saaw, kër diine yu nekk Sénégal ñëpp maa leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Sama benn fant Ibrahima Gambie.
Waaw, Ibrahima Niass.
Ibrahima Niass, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaay Yankooba ñoom ñëpp maa leen gërëm. Waa Kolda, ku lim juum. Di gërëm nag ku su mel ni Malaw Seras, ku su mel ni Malaw Seras, ku su mel ni Malaw Seras, maa ngi koy gërëm bu baax.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.